Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, te leen sant bu baax, te leen gërëm. Waaw, tey ni ñëwaat yenn quelques secrets yu ñu leen leeralal yoo xamante ni yittewoo ngeen ko lool. Waaw, comme loolu ngeen di jàkkaarloo loxo boobu, loolu bayre tubaab la. Incha allah dañ koy liggéey bu baax a baax, kawaru tubaab lay àndal. Boo bëggee mu gën a am doole, mën nga ci boole yaa suqa biddu, yaakaar naa joxe woon naa ko fi. Nga boole ko loxo bi xadd saxa faaxu ban, da ngay fexe nga bind ko 1114, 7 jours nga koy utiliser. Kaw raw karawu tubaab lay àndal, nga boole ko loxo bi. Waaw, bayri tubaab la bu doy war, ak yeneen yëpp walaabul na fi. Bu ko defee rek, am na ñoo xamante ni ñoom lu demee ni wàllum sikar dañ ciy sawar lool. Comme niñ koy waxee rek, lépp loo xamante ni daal am nañu ko yitte war, danañ leen ko baaxee. Te bu ko defee quelques baat yoo xamante ni baax na lool nit di koy def. Waaw, dina gaaw na lool si fajum aajo ak yenn xeetu bayri yi yëpp. Incha allah danañ ko tënk, leeral ko ba mu leer daal. Waaw, baax na nag yii ñuy wax ni yëpp, bu la neexee nga seet yu la si soob rek yoo xamante ni daal sawar nga di koy def, di ci gis buntu yokkute bu baax a baax. Waaw, boo mënee nga jël bii nii: yaa am yaali, yaa allahu, yaa kaafi, yaa xaniyu, yaa fataaw, yaa rasaaxu, 77 fois. Waaw, 77 fois nga koy wir seg julli farata rek. Waaw, seg julli farata nga jàng ko 77 fois. Boo ko defee, boo koy def diir bu gaaw laa la may, di nga yokk de. Waaw, diir bu gaaw a gaaw. Léegi baat bi ñuy wax yaa kam jam lam jam. Waaw, xam naa dinaa ko mos a bind pour wan leen ko. Baat boobu ne chaque mercredi dangay fexe nga jàng ko, nga siikar ko 100 fois, 100 yoon. Yaa kam jam lam jam. Waaw, baat la boo xamante ne gaaw na lool si maye xewal, wërsëg ubbi ko. Képp ku tëju daal, boo koy def chaque mercredi di nga gis buntu. Kon boobu bu ko defee baax na lool sax. Waaw, même basmala 1111, képp ku ko wutal waxtu di ko wirde, balay mat une semaine da nga gis bunt yoo xamante ni moom di nga yéem sa bopp. Mooy bismillahi rahmaani rahim. Waaw, moom it gaaw na lool si fajum aajo. Léegi turu Yàlla wii tamit ñuy wax yaa baasitu. Waaw, képp ku koy sigar 312, 312. Waaw, boo koy di danga koy sigar gannaaw julli farata bu nekk. Waaw, gannaaw julli farata bu nekk, comme que da ngay xëcc lii nag day maye wërsëg, da ngay njëkkee 12 yi teg si 300, sa amam dina yokku de. Waaw, si misaal tey waroon na am 1 million par journée, 3 millions yi moom di nga ko gis. Waaw, yaa baasitu tur la boo xamante ni moom gaaw na lool si fajum aajo. Même tamit ku mën a jël tur wi tamit yaa xafisu, moom 112 nga koy sigar, moom it gannaaw jullit farata bu nekk nga jàng ko 112, Yàlla dina la aar de, kaaraange moom di nga ko matal ba mu mat sëkk. Waaw, danañ faral di sigar lii tamit laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 100 suba ak ngoon. Loolu bëriwul. Moom boo koy sigar da ngay wér peng, feebar yi sew sewaan yi du la yab. Non, non, moom même mbindeef sax moo la dul seet si tawat. Képp ku koy def moom, boo même boo wéradee da ngay aaru. Baax na lool sax nit di koy sigar laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim 100 suba ak ngoon. Képp ku koy def moom feebar du la yomb de, di nga wér de, tey di nga fi yàgg. Waaw, si misaal boo nar noo dund 60 at, man Yàlla mën na la yokkal ba mat 100. Yàlla moom lu ko soob la lay def. Loolu yëpp mën na nekk. Moom boo koy sigar di nga fi yàgg, di nga wér. Moom it baax na loolu nit di ko def. Bu ko defee tamit turu Yàlla wii ñuy wax tamit yaa baax yi. Waaw, lii mu 113, gannaaw julli farata bu nekk nga koy sigar. Waaw, Moom it baax na lool sax si fajum aajo, doo gàtt fan mukk. Moom it yaa baax yi, ku koy sigar loolu doo gàtt fan de. Waaw, doo dee si sag ndaw. Yaa samadu 104, moom gannaaw julli farata bu nekk, képp ku koy def moom doo aajowoo kenn di ko ñaan lenn. Waaw, moom Yàlla moom doo nekk faqir daal, doo nekk ku ñàkk, moom yaa samadu. Kon tur yi ma wax, kenn ku nekk yaay xool rek yu la si intéressé rek nga di ko def. Baax na loolu ñu di koy def. Kon ñoo xam ne dañuy sigar, ñu tëjoo ko benn bayre njaay bu baax baax sax, bu am doole, boo xamante ni képp wax da ngaa yor magasin, boutique, lépp moom nii ngay fexe nga bind ko ay wa isaa raw tijaaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuhu xaa'iman qul ma indallahi xayru min allahwi wa min atijarati wallahu xayru rasiqina, muy suratul jumaa. Ay bi benn yoon nga koy bind. Boo paree nga bind fa lama ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna haasa lillahi ma haasa basaran in haasa ila malakun karimun. Waaw, muy suratul Yusufa benn yoon nga koy bind. Ay bi nga teg ci beneen ay bi muy nekk suratul Ahzaab, moom ngay bind wa banaati xamika wa banaati xamaatika wa banaati xaalika wa banaati xaalaatika lati hajarna. Hajarna gi danga koy baamtu ba mu mat juróom-ñaari yoon. Hajarna. Ba pare nga teg ci nasru minallahi wa fathun qaribun wa basiril muminina. Waaw, moom trois fois nga koy bind, nga tëjee ko salaatu ala nabi. Lii bu la soobee bu si def dara, waaw, def ko si butéel nga di koy wis si biir ak si biti bunt ba lépp. Bala ngay ubbi sa place nga xool yi mu la wax. Looy jaay moom du taxaw. Waaw, lu mu mën a doon, doonte li ngay jaay sa nit ñi sopp ñu ko, mais dina jar de. Waaw, bayra njaay la boo xam ne am na doole loo sax ba bëri def, waaye kenn ku ne yaay xool rek yu la si intéressé rek nga def ko. Am na yi ñu fi jàngale woon. Kon bu ko defee yooyu ngeen gis yëpp wala bul na fi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.